Tey lu mu ñuy jariñ tey moo di ne jafe-jafe yi ñu nekk nun, société bi ñëpp a jaaxle, question yi bari na, ñu ngi laajte di ubbil rajo bi, question yi bari na, demal ci jàkk yi, question yi bari na, am na ci yoo xam te nii amul tontu, problème yi bari na, amul solution, ñu ngi ñuy faagaagal, xalaat yu bari mi ngi dugg jóge bitim réew, ak i ngër ngi dugg, ay courant ki intellect, courant de pensée ngi dugg, ay concept ngi dugg. Sëriñ Tuubaa li ñuy jàngat ci moom premièrement moo di ne d'abord nun tam nañ jël suñuy jafe-jafe yóbbaale ko jàngat loolu du jóge bitim réew, ba ci li nga xam moom la ñu médias yi di andil ak diñ ko jox ci information ak di ñu ko xëpp, nan jëfandikoo ak moom ni Sëriñ Tuubaa jëfandikoo ak démbam keroog ci méthode bii mu jëf jaar moom Sëriñ Tuubaa. Mooy daal moo ne lépp loo xam ne amal nañu njariñ dëpp naa suñu diine ñu jël ko, ak suñu caada suñu aada ñu jël ko, ci lépp nag laa wax. Léegi jóge bitim réew, ci réewi arabe yeeg ak réewi tubaab bi laa yemale, lu ci dëpp ak suñu diine ak suñu aada ak nun murit suñuy sawaabit xadaare ya, maanaam suñuy sawaabit mooy suñu invariable nga xam ne ci suñu identité culturelle di tëddu, bokk na ci suñu sawaabit yooyu ba ca gën a ëpp solo mooy ak taalibe. Ñu jël yooyu tawaabit ak aqida tawxiid, ñu jël yooyu teg ko, lu ci dëppoog moom ñu jël ko, ñu xool lépp loo xam ne mën naa solutionner bépp problème boo xam ne posé nañ ko awla mondialisation posé na ko te ren ci suñu jamono ji ñu gis te loolu solution ñu jël ko pour solutionner problème boobu. Lépp loo xam ne mën naa tontu question bu suñu peuple posé ñu jël ko pour tontu question peuple. Loolu lañu Sëñ Tuubaa jàngal ne su ngeen dee doxee noonu ci manhaj boobu, jamono ju ñëw ak xam-xam bu mu mën a doon fu mu mën a jógee di ngeen mën a jëflanteeg moom wala déet. Loolu mooy méthode Sëriñ Tuubaa bi mu nu bàyyeel ci naka la ñuy jàngate leneen lu bàyyikoo ak fu mën a bàyyikoo. Ñaareel ba ci Sëriñ Tuubaa nun la ñu jëkk a jàngate, maanaam nun laa wax, man personnellement ci moom laa jëkk a ràññee xamee ne ndekete yoo war nañoo ràññee toujours diggante li nga xam li ñu tudde al mustarakul islami wala mustarakul ilmi wala mustarak al insani ak li ñu tuddee al janibul xadaari al xaas. Maanaam ndekete ndonoo li fi Sëñ Tuubaa fekkan daf ñaari xaaj la woon. Dafa ci am loo xam ne ñépp ko bokk islam la, muy mustarakul islam yi, am ci lépp loo xam ne ñépp ko bokk xam-xam la, muy mustarakul ilmi, am ci loo xam ne ñépp ko bokk insaani yi la, muy mustarakul insaani yi, yërmande, yërëmal, nañ yërëmanante, nañ dimbalante, nañ jàppalante, mustarakul insaani yi fépp la baax. Sëriñ bi dafa ràññee loola ak li nga xam ne arabe ko moom yoonu kenn ko ca xadaara la xaas bihim, mu ràññee ko bàyyi fa loola jël lii. C'est très important, très important. Ci jamono ju nekk day walaat.